أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد القرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Mbokki Daara Espoir bu Alxaaji Mansour Sy Jamil bi nekk Louga, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di ñaan buur Yàlla mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi kilifay kër gi, Serigne Malick Sakho, Serigne Malick Dia ak sunu ñaari njaayeeni, Serigne Lamine Ndiaye ak Serigne Mbay Ndiaye. Ñu yóbbaale képp ko xam ne rek fa tabarakallahu mi ngi dégg sunu kàddu ak fu mu mënti nekk. Ñu delsiwaat ak yéen ci sunu jàngaleb Laxdari. Ñu ngi woon ci wàllu njàpp, jàngoon nan farata yi, jàngoon nan sunna yi, waaye tey nag mu am loo xam ne dafay gaar doomu aadama, ndax nit day fàtte. Tey nañu war a commencé ci waman nasiya fardan min a'daihi fa in tadhakkarahu bil qurbi fa'alahu wa ma ba'dahu wa in taala fa'alahu wahdahu wa a'ada ma salla qablahu wa in taraka sunnatan fa'alaha wala yu'idu salaata. Tey boroom Laxdari mi ngi ñëw ak ñun ci ki nga xam ne daa fàtte lenn ci farata yi, li deme ni ke sëlmu, li deme ni ke raxase ñaari loxo ba ci conc li, nga xam ne yooyu moom ay farata la. Léegi soo ko fàttee nga jàpp, fàtte na yow fàtte nga raxas sa kanam, del sa loxo ya, jug ci masa sa bopp, fàttaliku ne mankat fàtte woon naa sëlmu. Kon su boobaa dangay delluwaat sëlmu, raxasaat say loxo, continuer njàpp la, waaye doo fa nekk di gallaxndikuwaat ak di saraxndikuwaat. Kon nag day fekk mu nekk ci lu jege. Wama ba'dahu ak defar la ca gannaawam. Tey nag boroom Laxdari nee na waman nasiya, képp ku fàtte fardan farata min a'daihi ci cëru njàpp yi, nin la ko waxe woon, fa in tazakkarahu nga fàttaliku ko ne man kat fàtte woon naa sëlmu ba raxas samay loxo, bil qurbi ci lu jege, faalahu naka def, wama ba'dahu ak la ca gannaawam. Soo fàttee na man kat fàtte woon naa sëlmu ba raxas samay ñaari loxo ba ci conc la, masaa sam bopp, fàtte na man kat ndekete yoo sëlmu ma woon, su boobaa dangay dellu ginnaaw sëlmu, raxasaat say loxo, masaa say bopp, koro koro say nopp, raxas sa tànk, jàpp la mat na, waaye doo fa nekkaat di wàññeeku, di ngalaxndiku, saraxndiku. Waaye nag wa in toola su yàggee, maanaam ci guddee, faalahu naka jëf waxdahu moom dong. Su fekkee man kat dama toog lu yàgg soog kay fàttaliku, su boobaa kat damay ñëw rek sëlmu ànd ak yéene. Waaye nag li ci am mooy wa aada dangay baamu maa salla la nga jotoona julli xablahu. Kon soo fàttee sëlmu wala nga fàtte raxas say loxo ba julli ba noppi, su boobaa danga koy raxas, waaye nag dangay dem julli jiwaat. Kon léegi nag bana wax jooju mu ne wa in taraka su fàttee sunnatan sunna, sunna mooy galaxndiku, saraxndiku, delloo masa bopp. Wa in taraka su fàttee sunnatan sunna Faalaha, naka def moom la mu fàtte, waaye nag wala yaidu, du baamu as-salaata, julli ga. Kon nga gis ne farata gi ak sunna gi am na différence. Su fekkee farata di fardan, su boobaa dangay baamtuwaat julli ga, su fekkee julli woon nga ba pare soog di ko fàttaliku. Su fekkee nag sunna nga fàtte woon, comme nga laxniku mbaa saraxniku ba fekk man julli naa ba noppi, su boobaa nag duma demaat di julliwaat, damay dem nga laxniku rek ànd ak yéene, waaw, waaye doo fa nekkaat di julli. Kon ñu xàmmee farata yi ak sunna yi daf ñuy dimbali lool suñu fàttee lenn ci jàpp yi, duñ fa nekk di am jaxasoo wala ñuy delluwaat. Mbir mi daa am nuñ koy réparer, comme oto bu paan ñun koy réparer. Kon tey ji julli luñ ci fàtte dañ koy réparer comme noonu. Kon jàng nan sunna, jàng nan farata, jàng sunna, jàng ki nga xam ne daa fàtte farata ak ki nga xam ne daa fàtte sunna. Kon tey ñu ngi jëm foofu noonu ci sunu dars Laxdari, di jéggaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi, ci ñàkk fasaaxa bi, di jéggalu ñëpp, di baaluwaat xàq ñëpp. Lépp lu ci jub ci Yàlla la ak baaxam ak yërmandeem, lépp lu ci safaanoo ñu xam ne ñun la ak sunu matadi, te fa tabarakallahu lu Yàlla bind ñoo ci gën a matadi. Ñu ngi baaluwaat xàq ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.